Kumis ak li ci koor gi, loolu doy na waar. Loolu doy na waar. Booy kumis ak li ci koor gi daal, loolu doy na waar. Loolu doy na waar. Ibrahima daal nee na mooy jëkkëru yoon Yàlla yow. Waaw, loolu doy na waar. Ibrahima mooy jëkkëru yoon Yàlla yow. Yow waay waay. Loolu doy na waar. Booy kumis ak li ci koor gi daal, loolu doy na waar. Loolu doy na waar. Ibu mooy jëkkëru yoon Yàlla, loolu doy na waar. Yow booy kumis ak li ci koor gi daal, loolu doy na waar. Loolu doy na waar. Mooy Assane daal nee na ñu
Yéen kaay leen seetaan fi mu génne.
Ki ci mbokk la ki ko mën.
Barke Cheikh sañse sama yëf la.
Ah, mbokki Kolda, mbokki diaspora, mbokki Sénégal, lu bees, lu bees a bees, Ndukumaan Samba Diop alias Bàcci Diop et frère, waa kër Serigne Fallou Mbacké.
Tamit xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Gis nga ni ma mel.
Man daal, man daal.
Macha Allah, xoolal ni ma.
Ana ñi daan dem ma Ndakaaru Njaay wala ba Bamako ngir ut fa ay tissu? Jàpp leen ni bés ni ki tey seen coono jeex na, ndax lépp li ngeen daan ut am na fii ci diwaanu Kolda. Ay tissu yu am classe, waaw, ay tissu yu fashion, ay tissu yoo xam ne foo ko sol ba romb ñépp daal di naan macha Allah. Yow mi am ngénte wala mariage wala sax anniversaire, boo ñëwee ci sama mag ju baax joojulee di Bàcci Diop et frère, loo bëgg am na ko. Ay palmaan, ay Getzner, super 100, fil à fil wala sax brodé autriche bu am maanaa te couleur boo soxla am na ko ci ay njëg yu xéewalee.
Waa tamit tamit, waa tamit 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 tamit, xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Gis nga ni ma mel.
Man daal, man daal.
Macha Allah, xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Xoolal ni ma mel.
Yaa ngi may seet.
Bàcci Diop nee na nag fàttewul itam benn yoon góor ñi, ndax ñoom itam ci lañu bokk. Kon daw leen gaaw def ni kumbis, dem ci marché central bu Kolda, Bàcci Diop et frère, waa kër Serigne Fallou Mbacké, rue Feu El Hadj Demba Koyta, ci wetu hôtel Moya. Ku ko bëgg a contacter nag, jëlal numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 717 88 37 wala sax 77 726 96 63 wala boog 77 201 75 86. Ayca.
Bari bari ma ne leen chabala am caaj dégg daaj bari feeling baay bandi sañse ngay wër kay ma jox la li ngay laaj.
Destination Serigne Bamba Jaajëf, horaire Magnan Transport. Yéen ñi nekk Kolda ak li ko wër, bëgg a dem Ndakaaru Njaay, seen coono jeex na, ndax ay bus yu mucc ayib la leen Magnan Transport indil. Yéen ñi mënul toog toogaay bu yàgg ci bus, loolu jeex na bis ni ki tey. Ay bus yu spacieuse, ay bus yu climatisé, ay bus yu ànd ak connexion wifi laa lay tegal nii. Waaw, di ngeen tukki ba yegg te doo leen yëg benn coono. Waaw góor, Maniang Transport. Suñuy destination nag nii lañ ko tëralee: départ Kolda tous les jours, rendez-vous 3 heures du matin, départ 4 heures du matin par bac. Am na itam départ 10 heures. Départ Dakar lundi, jeudi, vendredi ak dimanche, rendez-vous midi 13 heures, départ 14 heures. Te leneen li ci gën a neex mooy soxlaatul ngay déplacé wu ngir jënd ticket, da ngay toog sa biir kër def sa réservation ci numéro yi ma lay jox: 78 455 78 54 wala 77 214 49 98 wala boog 77 136 62 28. Su dee Dakar nga nekk nag, mën nga woote ci numéro bi: 75 637 25 76.
Ak horaire Maniang Transport, tukki bu ànd ak mbégte ak xel mu dal.
Dafa mel ni fii la. Ah, alhamdulillah, fii mooy complexe La Délicia. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fii la waaw wala waaw? Fii mooy complexe La Délicia. Yow, benn sama yére bi waay. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fii mooy complexe La Délicia.
Yegg si nga ak jàmm.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulillah. Añ laa bëgg.
Añ kay am na fi, añ moom am na fi. Waaye tamit à seule condition yooyu yow. Waaye yow foo jógee ak sa carax?
Ah, dama dox ba sonn, seen restaurant bi rek laa doon wër wala.
Macha Allah, tubaar fakàlla, macha Allah. Ñun dañuy jaay lu fashion. Restaurant bi moom ñëpp xam nañu restaurant bi daa baax. Lu muy jaay daa baax. Yaa ngi comprendre?
Am nga ginaar?
Ginaar?
Waaw.
Ginaar kay am na, bu bëri wala bu tuuti?
Ah, loo am baax. Alhamdulillah.
Léegi yow moom.
Waaw.
Naaru Mauritanie wala naaru Sénégal?
Ma ne naaru Mauritanie. Xale bi jàppale man ma añ waaye.
Dig naa la jàppale nga añ, waaye képp ku dugg sama restaurant kay damay xam nu mu doon. Bu dee dem nga tey xaw ma ko nag.
Ma ne naaru Mauritanie la.
Eh, waxal dëgg nag, yow naaru Mauritanie dina mel ni yow. Du naaru Mauritanie day xeex, du lay xeex.
Waaye
yow da ngaa ñuul.
Ma ne laa jël xale bi, xale bi lu mu doon? Yaa sa ginaar amul?
Yaa sa ginaar am na kay.
Waaw, léegi jàppale ma.
Yow déggoo daaj, xam nga yéen fee déggoo leen daaj. Yaa sa ginaar du moom mooy ceebu ginaar.
Bu le wax Bu le wax daaj laa la wax, ma ne dama bëgg yaa sa ginaar laa wax.
ceebu ginaar mooy yaa sa ginaar. Demal toog, 3000 la de.
Waaye ni doon 5000 sax.
Kay prenez place. Jëkkër yoonu Yàlla. Jëkkër.
Naam.
Yow dugal waay, dugal.
Da ngay am góor buy togg fii.
Yow lu sa yoon, lu sama jëkkër.
Waaye baal ma, baal.
Waay yow. Bu leen ne ko place foofu ma defal ko.
Waaye da ngay am sama añ bi wala jàppale ma waay.
Accueillir nga client bi ba pare? Ah.
Defar naa ko ba pare.
Dama lay laaj ndax accueillir nga client bi, ndax yow doo accueillir ndànk. Yow wax naa la ba sonn bay accueillir client la, doo ko wax ndànk, doo ko waxee ndànk, doo ko defee ndànk.
Man ci sama wàllu bopp, dafa sonn ci yow.
Waaw, baax na.
Defal nii, defal nii.
Sama yoon newu ci laa wax, sama yoon newu ci na yow li may def neexuma tey, neexuma suba. Yow booy accueillir client, mënoo ko accueillir doucement, danga koy, doo koy accueillir doucement, lu tax doo ko accueillir doucement? Te génnal fii sax, bu ma paree defal ma woo la nga
Waaw, boo paree woo ma, man maa ngi ci biir.
Dëgër bopp ba bëgg a dee, dëgër bopp ba bëgg a dee, jëkkër boo xam ne loo ko wax du ko def, loo ko wax rek du ko def.
Gaawal sama añ laa la wax.
Magum jëmm nga xam ne yow doo woor, doo woor. Ngay wër añ ci dëkk bi, ngay wër añ ci dëkk bi di wër restaurant.
Sa yoon nekkul foofu. Ma woor, ma woor, sa yoon nekk.
War ngaa woor.
Sa yoon def si nekkul laa wax.
Waaye.
Soof. Yéen lan la? Doxal ngeen seen doxal ngeen bàyyi. Soof ngeen dox. Weer xool ngeen di doxal. Xoolal ma sa karaw bu bëri bi. Mu ñëw ba si taat bi fii. Bu leen nangu li ma la wax laa wax. Tey fen, fen xar bu mag moo ngi nii. Xoolal ma nii rek. Jigéen bu baax dina def nga jëlee sa weer bi rek jooju ko nii. Def ko asamaan bi ne ko xoolal.
Yow de sa yoon newu ci.
Ma ne maa la wax loolu. Jëlee sa weer bi def ko nii.
Sëñ bi, yaa ngi commencé soof laa la Yow xamadi nga de.
Ma ne yow yaa gën a soof. Yow yaa gën a xamadi.
Yow yaay kan yow?
Man maay ki la wax dëgg.
Yow da ngaa soof yow.
Yow yaa gën a soof.
Xamadi paa bu ñàkk bi nga doon yow.
xool Ma ne dafa amee fulla. Ma ne bi nga Yow yaa xamee foofu, xoolal sa góor mu nekk.
Benn jom yow.
Nga mel ni jigéen gi, jigéen bu am sikkim. Mu def ko sikkim, xaw ma góor la wala jigéen. Ma ne waaw, wax naa. Ma ne waaw, maa wax loolu. Jigéen boo am sikkim. Jigéen boo am sikkim.
Kii doo wax ak moom.
Ak weeru koor bi ngeen di doxal.
Ak kanamam bu xoos.
Ma ne sama kanam bi moo gën a rafet sa kanam bukk bi.
Non, garaaw, garaaw, garaaw.
Yow kay, léegi ma zarax la fii doxal.
Dañuy continuer seen discussion.
Dëkk si kaw, dëkk si kaw yow tamit. Ah, alhamdulillah, ceeb bi ñëw. Waaw, lii mos na ko gis. Waaye sëriñ bi.
Ah, ñaar ngeen baal ma de. Ñaari plat ngeen waxoon, benn bi moo fi des.
Waaw.
Léegi nag, ah, jégal leen ñu rek. Xam naa beneen yoon. Waaw, bokk leen ko rek, bokk gis ngeen naar bi sax.
Amul xooñ bee fi des te xam na.
Hey, wala leex sañu la wax loolu sax. Ma ne ma jiitu xale yi bële yëpp.
Waaw, baal ma tuuti ma wax ak ñii, xoolal.
Déedéet, du ma la baal, du ma la baal. Lii fii dañu ma fekk man ma wax xale boobu mu jox ma ay nga wax lan.
Waaw, léegi xaaral ñu indi laaj léegi ngeen baal.
Na nga gaaw ndax bu dul loolu seen plat bii laay jël ma lekk ko. Xoolal ginaar.
Waaw, léegi baal ma, baal ma, baal ma. Léegi yéen baal leen ma yéen ñaar, comprendre nga?
Xoolal la baal.
Ñaari plat lan waroon indi te benn bi moo fi des.
Baal.
Ngeen baal ma ak ba subaa jàmm rek, incha Allah. Comprendre nga? Tey li mu togg kumbis, tey li mu togg doyul. Ngeen jàpp ci rek, dégg ngeen?
Fii dafa neex rek moo tax.
Léegi yow.
Ma ne bu la wax yow, plat bii man maa ko moom. Man maa jiitu lii, xoolal karaw bi.
Xooñ moo fi des, bëgg nga xooñ?
Xool.
Xooñ, waaw.
Naa la ko xool. Yow sax ñemewuñu loolu. Laa xawla wala ana sa xale boobu, xale bu réew boobu mu wax li ma wax li ma ba ni ma xiif nii sax xaw ma.
Man maay jëkkëram.
Yow.
Léegi danga may baal rek, indi la xooñ ba suba.
Sa jëkkër bu ñaaw bii sax xamul sax.
Waaw, léegi danga ma ciy xas.
Soo waxee ak man foofu laa lay fekk de.
Yow bàyyi, bàyyi, noppil.
Sama yéene ndax.
Waxee ak man rek foofu laa koy fekk.
Yow doo noppi.
Mënumaa noppeegum de, mënumaa noppeegum.
Xoolal leen ma foofu seen plat bi lay jël.
Déggoo li muy wax.
Waaw, léegi xaar ñu indi la xooñ.
Ma ne xool, ma ne sër naa seen xool, ma ne sër naa seen xool yi laa wax. Lii laay jënd rek lekk ko fii. Ma ne plat bii laay lekk fii ba mu neex. Kaay le, yow góor nga xaw ma jigéen na nga ñëw, ñaari kuddi sax lay lekk. Bari ma toog fi yéen xale yu ndaw yi, ni ma xiif nii yëpp, ni ma xiif nii yëpp. Ah, xaaral ma teg pip yi sax. Wuy, laa xawla.
Lii laa, lii laa. Sa doom nga ñu patlu. Eh, tegal lii, yaa ngi daaneel sama sotti bi sax.
Bis sama ndey.
Lekk leen na rek sa jàmm, dégg nga? Yéen yéen sama xarit. Kii golo la, gis nga maam, golo la woo.
Yow sax.
Léegi ñu ko ah.
Yow sax.
Massa, massa. Massa. Je me m'excuse. Je me m'excuse.
Yow sax na.
Eh, eh, yow xam naa xam. Yow damaa bëggoon a benn plat. Jógal yow yàlla yow. Jógal.
Sa jëkkër bu ñaaw boobu ma ne man maa.
May ma jàmm laa, may ma jàmm. Kenn xamul naar nga, kenn xamul loolu. Boo jëlaatee kii wu jàmm nga xam, dégg nga li ma la wax.
Ma ne maa moom ma jàmm.
Lekk leen, dégg nga, je me m'excuse.
Ni ñaari xëdd la.
Yow xam naa la.
Xamuloo sama plat ngir Yàlla.
Merde la. Fais chier, fais chier. Yow xoolal.
Fes yow dama fes.
Je me m'excuse, dégg nga, je me m'excuse, xoolal, je me m'excuse. Lekk leen, lekk. Xam nga fii moom mooy no stress. Du fii mooy no stress. Ah, du yow xam nga fii, du yaa fi nga fay ñëw. Yow keroog sax du yaa fi àndoon ak kooku. Ah, du yéen fi ñëw. Lekk na la, je me m'excuse. Yow moom amul may wax ak yow, yaa ngi may dégg bu baax. Yaa ngi may dégg bu baax. Amul yow, kenn xamul naaj, kenn xamul joolaa, kenn xamul lan. Amul benn affaire may wax ak yow. Amul benn affaire.
Je me alhamdulillah, dem nañu sax ñaar mu mën a lekk.
Je me m'excuse laa wax. Lekk ko nga.
Ma ne Ma ne dama lekk.
Yàlla naa ko lekk. Ma
Ma ne dama lekk. Ma ne dama lekk. Ma ne Ma ne maa lekk.
naa ko lekk. Da nga jaay dal.
Xam nga yow da nga bëri problème. Nii nga nekk nii di dàq client yi chaque jour.
Amul dàq client, amul dàq. Dégg nga ma wax na.
Dégguma dara laa wax, ma dégg nga. Ah, léegi restaurant man maa koy gérer, nga toog kër ga.
Ba boobu, ba boobu.
Ah, ba boobu.
Ba boobu.
Léegi man maa fi ñëwat.
Léegi demal sa yoon.
Man maa fi ñëwat.
Demal sa yoon laa wax, demal sa yoon.
Ah, loolu nga may wax. Na nga fexe ba fii bul ma fi woowati ni njëkk tey mujj tey. Ah, da may ciip. Man sa jëkkër ngay ciip.
Waaye jëkkër yoon yàlla.
Eh, dimbali ma laa la wax nga ma lan, dootuma fi ñëw. Kër ga yow di nga ma fekk kër ga bu neexee Yàlla. Ah, man ngay ñaawle. Kër ga nga may fekk.
Xoolal, bu ma ñëwee foofu laa lay fekk, yaa ngi dem, maa ngi ñëw, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, xaaral ma ñëw dem.